Te doy waar loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Jàmbaar dégg waa dëkk ba ku ci nekk di wax di jëmale ci moom. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jàmbaar, bi mu déggee wax jooju nag, ca noonu la wooloo waa dëkk bi yépp ca digg pénc ma, ne leen nag tey soxlawu ma leen nag ci sama ëttub baay, ca digg pénc ma laa leen soxla, yéen waa dëkk bi yépp. Na ngeen ko xam nag te na ngeen ko waajal. Ca noonu nag waa dëkk ba noonu la ñu waajalee bés boobu. Ba bés boobu jotee nag, ca noonu la ñépp dajaloowee ca digg pénc ma. Ki nga xamante ni moo di Jàmbaar, noonu la bàyyee lam doon def lépp, comme que moom moo woote bés bi. Ca noonu la demee nag ca digg pénc ma, daal di fay fekk ji waa dëkk ba. Ca noonu mu daal di leen di nuyu, saafonte ak ñoom ba pare, ne leen nag tey dama am waxtaan bu am solo bu ma bëgg a waxtaan ak yéen, ndax kat ay nit bu ñu waree dëkk dañoo war di waxtaan. Bu ko defee ku ci nekk xamal sa moroom li nga bëgg ak li nga bañ. Ca noonu waa dëkk bi ñépp, ku ci nekk defaraat sa toogaay, ubbi say nopp, taxaw di xool ki nga xamante ni moo di Jàmbaar pour mu fës keenee wax. Ca noonu nag la Jàmbaar yëkkatee kàddoom, daal di fës keenee wax ak mbooloo mi, ne leen: man maa leen woolu woon, te nag li ma bëggoon a waxtaan ak yéen dafa am solo lool. Sama baay bee ci kër ga nag taxul ma woo leen, man mi di taawam tamit nekkub caatam taxul ma woo leen, waaye tamit sama soxna si nga xamante ni moo fi sëy si lu yàggul dara, moom it taxul ma woo leen. Sama ndey jee nga xamante ni moom moo nekk ca kër ga, tëdd ca biir néegam, moom moo waral sama wooteb tey bii. Ca noonu waa dëkk ba ku si nekk di xoolaat ki nga xamante ni moo di Jàmbaar ak lan la war a wax ci lu jëm ca ndeyam jee. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jàmbaar dal ne: bés naka taykat, sama ndey jee nga xamante ni moo nekk ca kër ga, lépp loo xamante ni liggéey la lu mu waroon a def, bés naka tey dootu ko def, dootul baleeti, dootul defati dara, dootul demati sa teen ba, dootul demati sa àll ba di taxañi mat, waaye tamit dootul defati dara ca biir kër ga. Lépp sama jabar jii di Marila moo koy def. Ca noonu waa dëkk baa ngay xoolante danaan: waa Modou Massina mii lan moo ko dal? Yow koo xamante ni doomi buur la, koo xamante ni tànkam du laal suuf, nga ne moom nga bëgg mu yoral la kër gi, di la baleel, di la fóotal, di la demal ca àll ba. Waaye Modou Massina mii nañuy wax leneen. Ca noonu Modou Massina nag daal ne pareegu ma. Ca noonu waa dëkk ba ne waa tekk, mu ne: sama ndey jee nag dama leen di xamal ne leen amuma ku dul moom te duma masa am lu dul moom. Bés bu ma gisee nag kenn ci nit ñi wax ko lu koy jooyloo wala sax nga wax ko lu ko metti, bés booba nag kenn du tee ma rey la, tàggale sa bopp ak sa baat. Duma la yërëm te duma la baal. Waaye nag sama ndey jee dafa am ay nawle yu mu war a àndal ak yu mu warul àndal. Ca noonu ba mu waxee loolu ba pare dal ne nag loolu laa bëggoon mu leer ci seeni bopp. Bu ko defee nag ku ci nekk xam foo toogee, ndax kat ay nit bu ñu waree dëkk dañoo war di waxtaan, war a xamante ku ci nekk lim bëgg ak lim bañ, li koy neex ak li koy naqari. Boobaa nag ngay mën a moytu li koy naqari te di mën a def li koy neex. Ca noonu nag mu ne leen loolu nag moo taxoon ma woo leen, kon ku ci nekk man nga delluwaat sa kër. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni moom la jotaay ba tas, mel na ne nag coow la jugoon jugaat na. Waa dëkk ba nag ñaar ak ñaar ñoo gis ña ngay commencé di débat ci li nga xamante ni moo di Jàmbaar, décision yi nga xamante ni moom la jël. Ca noonu waa dëkk ba ñaar ak ñaar ñoo gis ña nga naan: waa Mamadou Massina mi lan moo ko dal? Ñun ñoo la wax ne dañuy fréquenté ji yaayam, wala sax ñun ak yaayam dañoo séq dara, lu tax ñu war a jooyloo yaayam? Xanaa sax ku daan dem ca kër ga daan waxtaani, kon lan moo tax mu taxaw di ñu wax naan ñu ku jooyloo sama yaay dinaa la rey? Waa Modou Massina mii nag léegi tey mu moom ñu de. Ca noonu ñeneen ña nag daal di koy tontu, daal ne nag man nag loolu lépp jaaxaluma. Li nga xamante ni moom a jaaxal ci Modou Massina du loolu, lenn kase la, muy ki nga xamante ni moo di Marila, nga xamante ni moo di doomi buur, te buur amul kenn ku dul moom. Moom mu ne moom lay liggéeyloo ci biir kër ga. Nit koo xamante ni xamul naaj, jant du ko tiim, nga ne moom nga bëgg a liggéeyloo ci biir kër gi. Waaye kii nii kat nañu wax leneen, waaye loolu kat mënul nekk. Ca noonu ñaar ak ñaar Ñett ñett ñoo gis ca loolu lañuy débat. Ginnaaw nag ñu jógee ca mbir yooyu, gannaaw loolu nag dund nañ li tolloog 6 weer. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Marila ak Modou Masina ak waa këram ña ngay dund ca na mu waree. Ca noonu benn bés ci biir bés yi, Mamadou Masina xëy fajar teel, yéeg ci aw fasam, dugg nag ci biir àll bi, fëskee ne nag doxantu ba yaramam tàng, bu ko defee mu wàññeekuwaat comme ni mu koy defee bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag ca noonu ki nga xamante ni moo di Marila ma nga tëdd nag ca lal ba di nelaw ba léegi. Ñu dem nag ba nga xamante ni bët set na, jéeg yaa ngay dem nag ca tool ya, fëskee ne nag dem liggéeyi, bu ko defee bu ñu wàññee ko doog a mën a taal seen añi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Marila ma nga ca lal ba tëdd di nelaw, waaye nag jeeg yi nga xamante ni ñoo dëkk ci kër ga ña nga taaj seen ndékki, war a ndékki, waaye nag ña ngay xaar ki nga xamante ni moo di Marila. Kenn ci ñoom nag dal ne: est-ce que duñ dem yee ko, bu ko defee mu ñëw ñu ndékki, boobaa nag ñu doogo mën a dem xëy. Ca noonu keneen ka nag daal di koy tontu ne ko: yow dangaa dof, am lu la dal? Yow doomi buur tëdd cib lalam di nelaw, nga ne danga koy yee ngir ndékki. Ay boobaa bu ko buur Jibi Seexu yëgee, est-ce que xam nga ne suñu bakkan du ko fekkee? Ñeneen ña nag daal di ànd ca la mu wax, ñu ne kon nag nañu toog ba mu yeewu, nañ jël ndékki li teg ko ci taal bi, bés bu demee ba yeewu ñu àndandoo nag daal di ndékki. Ca noonu kenn ka nag daal ne: est-ce que duñ ko tibbal? Mu ne: yow dama yaakaar dangaa repp, jël doomi buur di ko ber. Yow kay nañ def li ñu wax rek, toog rek ba mu yeewu, bu yeewoo ñun ñëpp ñu maasandoo ànd ndékki, bu ko defee nag ñu daal di demandoo nag ca tool ya, bu ko defee bu ñu wàññee ko doog a taal suñuy añ. Ginnaaw mu wax loolu nag, ñu toog nag ca taatu garab ga doon féexlu ak di amal seen waxtaan. Ca noonu ki nga xamante ni moo di yaayu Modou Masina daal di génne nag ca néeg ba, dikk ca ëtt ba, fekk fa ñi nga xamante ni nag ñoo di jeggi. Ca noonu mu nuyonte ak ñoom, saafonte ak ñoom ba pare nag daal ne leen: yéen xanaa gisoo leen jant bi? Yéen naaj baa ngi tàng di, ana la moo leen tee dem ca tool ya? Ca noonu kenn ci ñoom daal di koy tontu ne ko: kat ndékki li pare na bu yàgg, waaye nag Marila jugagul ca lal ba, maanaam yeewoogul, moo tax mën a guñoo ndékki te mënuñu ko tibbal. Ca noonu ki nga xamante ne nag moo di yaayu Modou Masina daal ne nag: xaaral ma ñëw, daal di dem ca waañ ba, daal di fay indi benn ndab, daal di tibbal ki nga xamante ni nag moo di Marila, daal di koy jël nag daal di koy teg sa taal ba, daal di leen nag: yéen mën ngeen a ndékki te dem, kuy liggéey bokkut ak kuy nelaw, kon nag yéen ñi liggéey ndékki leen te dem nag ca liggéey ba. Ca noonu la jeeg ya jëlee seen ndékki, daal di ndékki nag ba regg, àndandoo nag daal di demandoo nag ca tool ya. Gannaaw ba ñu demee ca tool ya di liggéey ba heure taal añ jot, ca noonu la ñu àndandoowee nag daal di wàññeeku nag fës ne taal si añ. Daal di wàññeeku nag fës ne taal si añ. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne seyatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Si noonu la jigéen ña jóge ca tool ya, fës ne ñëw ci kër gi pour taal si añ. Waaye nag biñ ñëwee ba ci kër gi, Fi nga xamante ni fa la ñu war a taalee añ benn la fi, te foofa kat la goro bi tegoon ndékki ki nga xamante ni moo di Marila. Ca noonu kenn sa jigéen ña nag daal ne comme que nag fi ñu war a taal añ bi fi la ñu teg ndékki Marila bi, kon nag duñ mën a taal añ tant que Marila yeewul. Kon nag nañu toog fii ci taatu garab gi waxtaan ba keroog muy yeewu. Bu yeewoo nag ba ndékki, ñu daal di doog a taal añ. Ca noonu la ñuy déggoo weesi kàddu, toog sa taatu garab ga fës ne amal waxtaan. Waaye nag nañu toogee nes tuuti, goro bi daal di génnaat, daal ne: "Waaye yéen, xanaa gisoo leen heure bi fi mu toll?" Ca noonu ñu daal di koy tontu ne ko: "Ah kay, gis nañ ko sax de." Mu ne: "Ana la moo leen tee taal añ booba léegi? Kan moo si war a taal añ?" Kenn si ñoom daal di koy tontu ne ko: "Man kat maa war a taal añ." Mu ne ko: "Ana la moo la tee taal añ depuis booba léegi?" Ndaw sa daal di koy tontu ne ko: "Taal bi nga xamante ne fa lañ war a taal añ bi, foofa kat nga tegoon ndékki Marila bi, te Marila ba tey yeewoogul. Looloo tax ka ñu ne nañ ko bàyyi foofu ba mu yeewu, bu ndékkee ba pare ñu doog a taal añ bi." Ca noonu bi nga xamante ni moom la goro bi dégg loolu, ca noonu la jéggatee ay jéggatam yu dëgër, dem ca néeg Marila ba, fës ne ko yee. Ca noonu mu àgg kucc kucc Marila, fëgg ko ba man ñetti yoon. Marila nag di soog a yeewu, xool ko mu doon goro bi. Ca noonu Marila daal di gestu ci ginnaawam, daal di sirati. Ca noonu mu daal di jug toog jàkkaarloo goro bi ne ko: "Waa yaay, ana lan moo tax nga may yee?" Ki nga xamante ni moo di goro bi nag ne ko: "Xanaa gisoo jant bi fi mu toll, ngay nelaw ba heure bi? Ana lan moo tax loolu?" Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Marila xoolaat goro bi ba mu yàgg, mu ne ko: "Ana lan moo tax nga yee ma?" Mu ne ko: "Lii ma lay wax ni kat moo tax ma yee la. Jigéen bu dee da ngay sëy si kër, même bu dee toggoo, fóotoo, yekkoo, xanaa kay boo xëyee suba nga jug nuyu waa kër gi, nuyu dëkkandoo yi, bu ko defee ñépp xam ne yaa ngi ci jàmm. Nii ngay def nii kat, jigéen gu baax du ko sëyee." Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Marila daa di gestu, daa di xool ki nga xamante ni nag moo di goro bi ne ko: "Xanaa du loolu moo tax nga yeema de? Yow jant bi nekk di dox ay soxlaam, man may nelaw samay nelaw, nga dikk di ma yàqal te naan ma xoola jant fi mu toll. Woqama la yéen baadoola yi, sama baay wax na ma ba sonn, bul sëy ak Moodu Maasina mi nga xamante ni doom baadoola la ak baykat. Man ma ne alam mukk dinaa sëy ak moom. Woquma la yéen baadoola yi, na njëkk tey na mujj tey nga may yee." Daal di xëccaat darabam, daal di sàngu. Waaye nag ki nga xamante ni moo di goro bi, ca noonu mu ko waxee ne ko woquma la yéen baadoola yi, ca noonu la ay rongoñam commencé di wadd. Mu wan ginnaaw ki nga xamante ni moo di Marila, daal di dem nag ca néegam. Ndax kat li nga xamante ni moom la ko Marila wax, ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba léegi kenn mësu ko ko wax, surtout dëkk bi nga xamante ni fi la nekk di Gede Maasina. Jéeg yi nga xamante ni ñoom la maasandoo sax di sëy sa dëkk ba, ñeme wuñ ko wax baat boobu. Ki nga xamante ni moo di Marila nag wax ko ko wax boobu nga xamante ni moom la ko wax nag, nekk na lu ko metti lool. Ca noonu la nekkee ca néeg ba di jooy ay jooy yu metti. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ni moo di Jàmbaar ma nga ca digg dëkk ba di wëreelu ak aw fasam. Waaye nag na nga xamante ni noonu la nekkee ca àll ba, nekk ca àll ba ba ngoon gi xar. Ca noonu la jógee ca àll ba, fës ne dikkaat nag ci këram. Waaye nag bi mu dikkee nag ba tolloog buntu kër ga, ca la dégg yaayam di xeexat xeexat yu metti. Mu xam ne kat am na lu xew. Ca noonu la cëppeeloo ca fas ba, daw dem nag ca néeg yaayam, fekk ji ko fa. Dem nag daal dugg ca biir néeg yaayam, jàkkaarloo ak yaayam, gis ko muy jooy. Ca noonu Jàmbaar jàkkaarloo ak yaayam ne ko: "Yaay, yaay booy, ana lan moo lay metti? Ak yow lan moo tax ngay jooy? Boo amee lu la metti doo ma ko wax. Ana lan moo lay metti, yaay?" Yaay ja ne tekk. Mu ne ko: "Yaay, dañ laa wax lu la naqari wala dafa am lu la naqari ci kër gi? Waxal, fekkee dafa am dara lu la naqari ma réglé ko, waaye fekkee dafa am kenn ku la wax dara lu la metti, wax ma ko ma réglé ay mbiram." Ca noonu yaay ja ne tekk. Jàmbaar laajte laajte ba sonn, yaayam ne tekk. Ca noonu la génne néeg yaayam ak ñaq bu tooy xépp, daal di wan yaayam ginnaaw, génn néeg ba, daal di jubali nag ca néeg baayam ba. Dem nag ba taxaw ca buntu néeg baayam ba, fëgg fëgg ba mu yàgg, baay ja daal di génn. Mu ne ko: "Baay, saa ndey laa lay laaj, ana lan moo ko metti ba muy jooy?" Ki nga xamante ni moo di baay ja nag ne ko: "Sa ndey, Sa ndey de xawma lu muy jooy, man sax xawma ne am na lu ko metti, xaaral sax ma jug xooli ji waale ko. Ca noonu mu wan baay ja ginnaaw, daldi tàbb nag ca biir dëkk ba. Waaye nag xelam mi faay na jabar ja, maanaam xelam mi demul benn yoon ci jabaram ja di Marila. Ca noonu mu dugg sa dëkk ba, jeegoo jeeg mu dem fëgg la, laaj la ba xam yaayam lu muy jooy, waaye képp ku mu laaj nga ne ko xawma ko. Ca noonu jàmbaar noonu la wëree ca dëkk ba, jeeg bu nekk mu laaj la, waaye nag képp ku mu laaj nga ne ko xawma ko. Ginnaaw nag mu wan leen ginnaaw nag, jeeg ya nga xamante ne jot nañoo gisante ña ngay commencé nag di ànd ak njaaxle, ku sa nekk naan waa kii ana kan moo war a jooyloo ndeyam, ki nga xamante ni bërki demoo njaay la taaj waa dëkk bépp fii ne leen képp ku jooyloo sama ndey danaa tàggale boppam ak baatam, maanaam dina ko rey. Xanaa kay ki jooyloo ndeyam mooy ñun ñëpp la bëgg a lor, ndax kat ki jooyloo ndeyam nanguwul wax. Te noonu ki nga xamante ni moo di jàmbaar daal ne nag comme que nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si dëkk bi, man laaj naa leen kan moo jooyloo sama ndey, kenn nangu maa tontu. Comme que nag ki jooyloo sama ndey nanguwul wax, xam naa ni may def ak yéen, dama leen di rey taal dëkk bi. Bu ko defee nag ki jooyloo sama ndey dina dee, waaye tamit nag dina leen reyaale yéen ñëpp. Ca noonu ki nga xamante ni moo di jàmbaar ba mu waxee loolu ba pare daal di dem nag dugg ca biir néeg ba, génnee aw fitalam, génnee nag lépp loo xamante ni nag war na ànd ak fital gi, mu génnee ko ñëw nag ba si digg dëkk bi. Jéegu dëkk ba nag ñenn ña ña ngay ànd ak tiitaange, ànd ak njaaxle, waaye tamit xamuñu lan lañ war a def. Ki nga xamante ni moo di jàmbaar nag noonu la génnee li nga xamante ni nag moo di ab fitalam, li nga xamante ni moom la war a def yépp mu def ko, desul lu mu jël aw fitalam ba commencé di tiire. Maamam ji nga xamante ni moo jur baayam ma nga woon nag ci biir kër ga. Gannaaw mu gis li nga xamante ni nag fi la Mamadou Massina toll, mu xam ne kat instant yi ñu toll kenn ñemewul jug dem di jàkkaarloog Mamadou Massina. Maamam jooju nag amoon na lu tolloog 80 at ak lu teg. Ca noonu mu daal di wax sim xelam ne comme que nag man maay mag ca dëkk bi, kon fii képp koo xamante ni Mamadou Massina rey na la, kon ci ndaw la la reyee, te ndaw day amal njariñ ab dëkkam. Kon nag bàyyil man ma jug, lépp loo xamante ni moom lay laaj man ma jël ko. Ca noonu la jéggat jéggatee dem nag ba àgg ci Mamadou Massina, daal di jël ab loxaam daal di koy teg nag ca wagg ya. Mamadou Massina, dafa mel ne kat da nga dicté ak njàmbaar nara mujjee ak ragal. Ginnaaw bi nga laajee waa kër gi ñu ne la xamuñu lu sa yaay di jooy, nga génn ci dëkk bi ñépp ne la xamuñu lu sa yaay di jooy, ana lan moo tee nga dem laaj ji ko sa jabar ji nga xamante ni yaa ko jëlee dëkk ak dëkk indi ko nag ba sa biir kër? Lan moo tax demoo laaj ko ko? Nga bëgg a rey waa dëkk bi, taal dëkk bi, bu ko defee nag waa dëkk bi ñépp yam si. Mamadou Massina, mag nga waaye nag xale bu ndaw nga, ndax kat ak mer kenn du ko fajee nii. Yow sax boo taalee dëkk bi, rey waa dëkk bi, xanaa kay boo paree da ngay reyaale sa ndey ak sa baay, reyaale ma man mii, boo paree nga doog a rey sa bopp. Mamadou Massina, xam nga lan laa bëgg, nga dem nga laaj sa jabar ana sa yaay lan lay jooy. Boobaa nag bés boo ko laajee ba pare, ndogal booy jël nga doog kaa jël. Ca noonu ki nga xamante ni moo di jàmbaar, xelam mi nag ne yar ca jabar ja, ndax kat dippi bopp ba léegi fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatul woon jabar ji, ndax kat jàpp na ne jabar ji mësul ñemee dem di wax yaayam lu ko metti. Ca noonu ki nga xamante ni moo di jàmbaar noonu la wonee maam ja ginnaaw, daldi waaxu nag ay waaxoom yu dëgër, tàbbi nag ca biir kër ga. Ginnaaw mu àgg nag ca biir kër ga, jubali nag ca biir néeg ba, fekk ki nga xamante ni moo di Marila di nelaw. Waaye gannaaw mu fekk ko muy nelaw, nekkul di ko fëgg ak di ko woo ci aw turam, dafa àgg séq ko moom ak darab bi di ko diri ca biir néeg ba ba ca ëtt ba. Ki nga xamante ni nag moo di Marila ne ko: Mamadou Massina, ana sa yi ngay def nii lan moo ko waral? Man may doomi buur, mësuma laal suuf, tey nga may diri ci suuf. Fi mu waxee loolu ba daaneel, Mamadou Massina Daldi sëgg nag ca suuf, yëkkati ko ba mu jug taxaw. Ba seen ñeenti bët yi dajee, Mamadou Masina xàcc am mbéjam bu tàng, teg ko ko ca lex ba, ne ko: "Marila, saa ndey laa lay laaj, ana lan moo koy jooyloo?" Gannaaw mu wax loolu, Marila di xappa-xappal ki nga xamante ni nag moo di Mamadou Masina, ne ko: "Marila, saa ndey laa lay laaj, ana lan lay jooy?" Ki nga xamante ni moo di Marila, fa mu nekkee di xapp-xappal ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina, xàccaan na ab mbéj bu tàng jër, tegaat ko ko nag ca lex ba, tegaat ko ko nag ca lex ba, tegaat ko ko nag ca lex ba. Hee, problème ya nag ña ngay soog a démarré. Mamadou Masina dóor na Marila di doomi buur, waaye nag coow li coow li du loolu. Laaj bi nga xamante ni nag tey moom laa leen di laaj mooy: Mamadou Masina bu xamee ne ki nga xamante ni moo di jabaram moo dóor yaayam, da koy rey wala du ko rey? Waaye moom kat moo waxoon képp ku jooyloo yaayam dana ko rey ba dox ci suuf si 7 mètre. Ñépp xam ne kat ragalul buur bee di buur Jibi Seexu. Waaye nag ñaareel bi mooy ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu, bu yëgee ne ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina dóor na doomam, ana ndogal yan la nar a jël ci ki nga xamante ni moo di Mamadou Masina? Yéen seen xalaat ci commentaire yi, maa ngi leen di xaar ci waxtaanukaay bi. Problème ya nag ña ngay soog a démarrer. Hee, histoire jàmbaar histoire la ci biir histoire yi, waaye mën naa ne histoire jàmbaar mi ngi doog a commencé. Kon nag yéen sama gars yi, dañ leen a indil benn nouvelle, nouvelle bu neex a neex. Mooy nag yéen ñi nga xamante ni yéenay siifur Yaama, ñi nga xamante ni ñooy siifur jàmbaar, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy siifur Tabara, ku si nekk day laaj wàllam. Waaye nag mënuñoo jox kii ak kee bàyyi kii, mënuñoo jox kee ak kii bàyyi kee. Maanaam mënuñoo indi Tabara ak jàmbaar bàyyi Yaama, wala ñu indi Yaama ak Tabara bàyyi jàmbaar, wala sax ñu indi jàmbaar ak Yaama bàyyi Tabara. Comme que nag ku si nekk day soxla wàllam, loolu tax nag ñu jël programme boo xamante ni programme la bu bees tàq. Maanaam li nga xamante ni moo di Tabara dañu koy indi sëg altine, maanaam lundi. Bi nga xamante ni nag moo di jàmbaar dañu koy indi sëg àllarba, maanaam mercredi. Waaye nag bi nga xamante ni moo di Yaama dañu koy indi sëg gaawu, maanaam samedi. Maanaam sëg lundi ak mercredi ak samedi da ngeen di am épisode. Maa ngi leen di laaj nag, ana programme bii nga xamante ni moom lañ jël, noo leen ci mel? Ànd ngeen ci wala àndoo leen ci, wala sax ñu pause benn bi dóor ñaari? Buñ doon pause, ana ban nga ñuy wax pour ñu pause ko? Waaye nag programme bi nga xamante ni moom lañ jël, bëgg nañ nag mu continuer, ndax waa Team Yaama dañuy woote di laajte, nee nañ histoire Yaama lu tax ñu koy dagg. Waaye nag boo leen xoolee jàmbaar ca biir koor ga lañ ko gëjoon a dugal, te ñooñu tamit dañuy laajte, te bu ñu gëjee dugal Tabara noonu lay demee. Looloo tax nag fan yii yépp nag ñu ne woon tekk doon xoolaat mbir yi naka lañ ko war a doxalee. Kon nag mi ngi noonu, dee leen ñu xaar sëg lundi ak mercredi ak samedi ci suñu chaîne bi di Mbetteel Production, jàmbaar Yaama ak Tabara, à partir de 20h30 ba 21h, insha allahu rabbi. Kon nag gaa yi, fii lañu yemale juróomeelu daje bi, di leen jox dig daje ci juróom benneelu daje bi ci lu yàggatul dara, insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara. No Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Ay ci sama gars yi, mi ngi noonu. Yow mi nga xamante ne da ngay yëngu ci wàllum créateur contenu, wala sax nga nekk di def domaine entrepreneuriat, da ngay soxla li nga xamante ni moo di logo Wala sax ay affiche yu professionnel ngir kat nga gën a mën a jàllale sa wàllum marketing. Yow mi nga xamante ne da ngay def wàllum créateur contenu, soxla nga logo bu rafet wala sax li nga xamante ne moo di affiche pour ñëpp xam ci li ngay yëngu. Ma ne nag jëru ngay jaaxle avec Baye Dame Pro. Ma ne contactel ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro. Te nag yemut ci loolu, day defar ay flyer WhatsApp, en même temps day defar li nga xamante ni moo di ay affiche publicitaire ak ay dessin personnalisé. Ma ne yow mi nga xamante da ngaa soxla logo wala affiche, jëru ngay jaaxle, mën nga contacter ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro, mu defar la ci li nga xamante ni moo di logo yu rafet yi. Te nag li si gën a neex, dala koy defal ak njëg bu xéewale. Ma ne bu dee benn affiche nga bëgg, 1000 francs kese la la koy defaree. Bu dee nag da nga see bëgg lu tolloog ñett, mu defalee la ko ci 2500. Benn logo mu la koy defaree ci 2000 francs. Kii nag mooy Baye Dame Pro, li muy def rafet na, aare na, te nag li si gën a neex mooy yomb na. Contacter leen ko ci numéro bi: 78 la 529 16 25, 78 529 16 25. Avec Baye Dame Pro, seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte.